Maaleykum chers internautes yu Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant, di leen sant, di leen gërëm itam ci topp bi ngeen ñuy topp saa su ne. Tey nag ñu indil leen benn émission bu ñu tuddee li nga xamante ne mooy taxaw seetlu. Taxaw seetlu, boo leen ko déggee, mooy rek xool li nga xamante ne nii mooy góom yi nekk ci biir dëkk bi, ñu càmbar ko, xool li nga xamante ne moo ko waral, solution yi ñu indi ko ci. Li ñu war a waxtaanee nag bari na lool. Ku seetlu gis ne dëkk bi amatul li nga xamante ne mooy sutura xale yu jigéen ñi, bu fekkente ne dañ naan wow bët lay doon wala li nga xamante ne mooy ñàkk yar, loolu yépp day indi ay gàllankoor ci société bi. Peut-être nag ñu seetlu ne li ko waral bari na lool, réseaux sociaux yi tamit di ci tas lu bari, ndax nit ñi ñoo xamatul niñ koy utiliser, wala éducation moo des, wala nit ñi ñoo xamatul seeni valeur. Loolu yépp di ay question yu nga xamante ne nii suñu invité yi daañ ci tontu, indi ci li nga xamante ne nii mooy leeral. Ma ànd Cheikh ki nga xamante ne mooy Adja sama ndeyjoor, di ko nuyu, ànd Cheikh ki nga xamante ne mooy Awa Kumba sama càmmañ. Donc di leen jaajëfal si wuyse bi ngeen ma wuyse, di leen laaj rek lan ngeen xalaat ci thème bi nga xamante ne mooy taxaw seetlu, ñu xool li nga xamante ne mooy yàq jikko yi jamono ji, Adja.
Mariam, dama lay nuyu bu baax a baax, di kontaan également bokk ak yow plateau bi, di mbégte sa première émission ñu daal di koy fekkee, daal ciy toog. Kontaan nañ ci bu baax a baax, daal di lay wax rek ne li nga wax dëgg la, ndax jikko la, ndax jamono la, ndax internet la, loolu yëpp ay question la. Mais ñun daal li ñu ci am comme xalaat bu ndaw nga xamante ne ñun ñëpp ñoo koy gisandoo, moom mooy que ne dañoo wow bët. Ah, xale jigéen ñi dañoo wow bët ba mu ëpp, te itam dañoo ñemee. Bu njëkk mag ñi ñu magoon, ñun li ñu ñemee def, suñu mag yi ñemee wuñ ko woon def. Tey buzz dafa jaral nit lu bëri, lu bëri bëree bëri, muy man ak sama morom nag, ndax ku ci nekk tey soo génnoon, boo génnee siiw nga bëgg, mais dañu xamul ne siiw dafa am côté bu positif ak bu négatif. Man je préfère nit ki buy siiw mu dem wuti ko ci côté bu positif bi, parce que buzz, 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 buzz mooy lan sax d'abord? Balaa ñu koy wër, mooy lan?
Loolu jar na.
Question la, parce que damay dégg ci Boubacar Diallo, ma koy nuyuwaale, ah, suñu grand boobu nga xamante ne ñun dañuy xool ci moom lu bëree bëri. Moom mooy que ne dayaan day dafa ragal buzz, te moom ñëpp xam nañ ne fi ñu toll nii mooy toj. Macha Allah, dëgg neexu la, mais ñun suñ moom su taxawee ne dafa ragal buzz, kon ñun ndaw ñi war nañoo toog nag ñu xoolaat suñu bopp ba xam lan mooy buzz kon. Donc waaw, loolu la pour man daal, jikko yi ñoo des.
Jikko yi moo des, loolu la Adja wax. Li nga xamante ne mooy taxaw seetlu, ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi seen biir émission taxaw seetlu ba tey. Bu ñu déggee Adja, li nga xamante ne moom la tënk ci li mu wax mooy ne jikko yi mooy yàqu, gars yi dañoo bëgg buzz wala wow bët la. Loolu yépp ay question la yu nga xamante ne mu ngi fi des ba tey. Awa, lan moo ci sa xalaat?
Ay question yu fi des ba tey la. Nuñ ko wax, Mariam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la jaajëfal bu baax ci sa première émission ak invitation bi ñuy invité tey ji sa plateau. Man nag taxaw bu seetlu bu ma ci am tuuti mooy que ni ñun société bi ñu toll, comme ni ñu koy waxatee sax, l'argent au sexe la. Nu ñu neex la ñuy demee, nu ñu neex lañ koy sentir, noonu lañ koy defee. Donc nañ xalaataat bu baax a baax fu ñuy teg suñu tànk, parce que adduna bi dem na foo xam ne développé wu na, développé boo xam ne lépp a gaaw a tasaaroo, yépp a gaaw a dem. Réseau yeeg réseaux sociaux yeeg, que ce soit Facebook, WhatsApp, léegi-léegi partage dafa gaaw. Léegi-léegi da ngay am léegi-léegi benn information, léegi-léegi information bi dem. Voilà, nañ xoolaat bu baax a baax fan la ñuy teg suñu tànk, ñu xool nag suñu gannaaw mag yi fi nekkoon ak mag yi ñu doon yi ñuy xam ne ñoom lañ teg suñuy référence, ñu xool si ñoom bu baax a baax.
Aw, nga foog ne tamit du ñàkk xam ni ñuy utiliser réseaux sociaux yi tamit, est-ce que bokkul ci li nga xamante ne moom?
Man mën naa jàppee côté boobu, Mariam, parce que ñàkk xam utilisation bi la, parce que tubaab dafa créer lu muy créer ba pare sànni ñu ko, joxuñu mode, xawma lan nuñ koy waxatee sax, nuñ mode d'utilisation beeg nuñ neex daal li ñuy utiliser réseaux sociaux yi daal. Nañ daal nañu xoolaat bu baax a baax li ci biir.
Nañu xoolaat bu baax li ci biir. Donc kon mu mel ni rek dafa mel ni jamono ji gars yi amatuñu li nga xamante ne moom la ñuy jomb. Est-ce que du dañuy roy tubaab yi tamit ba mu ëpp? Waaye tamit booy roy, foog naa ne war nga xool li nga xamante ne moo baax nga roy ko. Adja, ma delluwaat si yow. Est-ce que du tamit gars yi dañu am perte de valeur? Est-ce que bàyyiwuñu fi li si suñu maam bàyyi woon? Ndax nee na ñàkkul.
Li nga xamante ne ni moo fi baaxoon te nit ñi di ko war a mën a roy ba tey, jël ko nekk fi tegg ne tubaab bi nga xamante ne amul woon repère, kooku lay topp. Foog naa sax tubaab yi ñoom am nañ repère. Kon nag ñun war nañu xoolaat suñu bopp. Gisoo ne dañu war a def retour aux valeurs?
Retour aux valeurs, bañ ko dalee wax yàgg na, mais boo seetloo année bu jot rek da ngay gën a gis pire. Xale yi dañuy gën a ñeme, xale yi dañuy gën a am fit. Te loolu man je pense que tubaab bi dañ ko ñu ngi koy joxeñ baaraam tuuma. Certes ñoom am nañ ci part de responsabilité.
Si nan?
Mooy que ne ñoom dañuy créer seen yëf ñëw sànni ñu ko, mais ñun tamit.
Ñoo xool nuñ koy jëfandikoo.
Voilà, ñun ñooy ñun lu tax ñun luñ ñu jox rek ñu jël. Parce que tubaab bu ñëwee defaral la internet, moom doomam am na fulla bu toll ne bu ko jëndalee ordinateur du ko defar internet ci biir këram. Ah, ça dépend ci âge bi muy am ba mu koy doog a jox mu accès ci internet. Xam nga ñun ñu ne denn waaye télé seen kër du ñu yenn seen kër bay toog di seetaan télé toute la journée. Seen doom yi bu ñuy seetaan télé dañ leen di fixer fenn, ne leen moins de 18 ans fii bu ko seetaan, wala moins de 10 ans lii du ko bu ko seetaan. Kon ñun, mais ñun amuñu culture boobu. Ñun suñu doom yi, ñun ak suñu maam yi ak suñu yaay ñooy toog ne jàkk ci télé bi di seetaan. Ruby kan moo ko gënoon bëgg? Mag ñii ñu ko gënoon bëgg sax ñun xale yi. Lu tax? Parce que ñoom dañ ci doon gis seen bopp ni muy def ak ni muy kii. Pourtant ñun tamit mag ñi bu ñu yeewoon ci côté boobu peut-être du am, du ñu egsi fii tey. Beneen bi moom mooy que ne internet tey suñu yaay yi ñun ñëpp, ah, kenn lijjantiwul li ñuy def suñu internet yi. Ñun ñëpp, man sama yaay du ma toog ba mu ne ma kaay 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 ma xool sa internet, mais pourtant chaque jour mu ne ma maytul ma internet bi. Te chaque jour man maa ngi xool internet. Léegi nag yow yaay am éducation bi tax yow internet nga xam fa nga ci yem. Facebook am na côté bu baax, am na côté bu bon, mais nit ñi dañ ciy jël côté bu bon bi rek téye ko, téye ko bañ ko bàyyi. Te loolu tamit defe naa chaque jour moom mooy indi wow bët bi ñu wow bët.
Wow bët boobu tamit indil nañu li nga xamante ne nii mooy jamono ji. Gis nañ tey actualité bi, WhatsApp bi awa ak li nga xamante ne mooy Facebook bi, fépp ay image moom fay tas. Bu ñu seetloo jamono ji Mbathio la ñuy wax, nee nañ moom mooy buzz, mooy tas dëkk bi jamono ji.
Mariam, yàlla nañu Yàlla musal si buzz bu bon.
Ñu wax ko mu ngi noonu. Kon nag est-ce que loolu formule la pour nga véhiculer sa pour nga siw wala nga am buzz? Ñu gis ne yéen ñëpp teg ngeen seen bët photo yu ñàkk yiw, ah, photo yoo nga xamante ne ni maara day taane ñu ñàkk kersa, xale yëpp am nañ si ak si jamono ji.
Dëgg la Mariam, léegi-léegi yaa ngi tudd buzz. Moom nag nañ ko nangu rek, am na buzz de, xëy na buzz bee bon.
Waaw, buzz bi bon moom yàlla nañ si
buzz bee Yàlla si Yàlla musal. Voilà, man nag li may kii damay xaw a rejoindre tuuti Adja, parce que code parental am na. Que ñuy xool xale yi ay moins de 18 ans. Nit xale yi ku nekk am nga sa limite, am nga foo xam ne. Mais parents yi dañoo xaw a abandonné wu tuuti suñu éducation. Benn instant. Parce que nu ñu koy waxatee sax, mënoo toog yow nga ne sama doom am na portable, xamoo kan moo koy woo. Yow sa kër am na wifi, xamoo ban heure ngay arrêté sa wifi, xamoo yow sa doom la ban site lay dugg di xool, parce que site léegi pornographique yi, Mariam, facile d'accès la. Nu leen neex lañ ciy duggee, nu leen neex lañ ciy demee ak yeneen ak yeneen. Mun nga
wax dooguma la, xam nga lu ma mënul concevoir, nga jur sa doom ba pare nga ne mënuluma ko dara.
Loolu mënul nekk Mariam, comme ni ñu koy waxee rek, abandon la rek, dañoo abandonné suñuy doom, parce que mënuñu jël éducation extérieure di ko indi fii naan xale waruñu ko di yar wala waruñu ko di def leneen. Am na ay temps Mariam, mën nga dox ci mbedd bi, beneen parent moo lay éduquer. Mais léegi
nga def lu dul noonu mu làbbali la ba ngay bëgg a dee.
Mais léegi ci boppam yow sa doom moo lay yóbbu porter la plainte déjà.
Benn loolu xewi na fi mu nekk
benn sa doom moo lay porter ji plainte. Même école yi léegi sax yëpp dañ ko fa tere. Ndax lan? Mais loolu bokkatul mbokk suñuy valeur.
Topp tubaab.
Xale dañ koy yar, xale dañ koy am benn place buñ koy teg, xale dañ koy xamal ni fii ngay yem, yow fii mooy sa position, yow fee mooy sa position, parce que moo ñuy indal gàllankoor yu bëri. Tey fan la mujj? Baalu àq kan yaayam ci lan? Mais ku dem ba baalu àq day fekk da nga def lu bon.
Est-ce que dëgg la ci moom tamit? Est-ce que loolu baalu ak boobu noonu, est-ce que bu fekkoonte ne moom jéemoon na avant mu xam ne kat nit ku Waaw, vraiment donc war nañ ñëw foofu tamit, ñi nga xamante ne dañoo siiw ñoom it war nañ di fexe di joxe le bon exemple, parce que ñi leen di xool di leen roy dafa bëri.
que ñu xam ne nit ku siiw la.
Ndax tey jii nit a ngi xool tey benn artiste ne kii laa bëgg doon. Tey nga xool Titi ne man Titi laa bëgg doon, lépp lu Titi def da nga koy jéem a Def nga nekk benn xale bu ndaw, nga ne tey jii lépp lu rappeur Canabasse bay def dama koy def. Donc war nañu xoolaat donc toogi ni ñoom ñi nga xamante ne ñoom la xale yi topp, ay référence lañ. Ñu xool ni nga xamante ne noonu la ñuy toogee, parce que ñoom it influence lañ ci société bi.
Ci société bi, c'est vrai. Mariam, damay ñëwaat sax fii Awa wax léegi daal ne buzz moo ko tax a def loolu. Gis nga Mbathio, mu baal ñu nag, parce que fi mu toll nii amatul, amatul, moom moo jox accès nit ñi ci moom. Comprendre nga? Gis nga nit, yow si sa bopp da ngay respecter sa bopp ba pare balaa ngay respecter keneen. Man mënuma nekk suñu kër di photo samay awra pour lan? Pour lan? Loolu mooy question bi. Kan moo tax muy photo ay awra? Xanaa du boppam moom mi ko moom.
Doy na waar.
Parce que yow mi moom sa awra moom, bu la sa awra jaaxalee ba nga koy photo, man tiit naa.
Doy na waar.
Léegi nag bu nekkee keneen nga ko jox, kooku yow yaa fautif. Keneen fautiful. Ndaxte téléphone mën nañ ko utiliser si lu baax comme mën nañ ko utiliser si lu bon. Léegi nag yow boo jëlee sa bopp def naka su dul noonu, dugal ko sa téléphone, bu réeree yaa tooñ sa bopp, buñ ko sàccee yaa tooñ sa bopp, buñ ko tasee yaa tooñ sa bopp.
buñ ko tasee yaa
Man baalu àqu bi daf ma def ay ree, parce que yaay ji ko jur moom déggatul. Man dama koy xool ci sama yaay. Déggatul, déggatul, gisatul. Bu ko doon may ay milliards tey, déggatul, gisatul. Parce que li muy dund ci xolam neexul.
Neexul. Loolu lañ leen fi indiloon tey jii. Ñu leen di jaajëfal nag ci li ngeen fi contribuer ci li nga xamante ne mooy taxaw seetlu si jikko yi tey jii. Ñu koy rafetlu bu baax. Li fi jot a génn yëg gis ngeen ko, li nga xamante ne mooy waa mbokk internet Sénégal TV. Ñu leen di jaajëfal nag, di leen jox dig daje beneen numéro wu taxaw seetlu. Jërë ngeen jëf.